Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info rewmi.com. Mbokk yi, mel nii ñu ngi dellu siwaat seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaay Kàggu Mag Ñi. Mbokk yi, Kàggu Mag Ñi nag dellu siwaat fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12. Boo ñëwee en face, boo ñëwee rek terminus Tata 2 bi wala 26 wala 25 bi ci école publique unité 12 bi, ñu fas yéene fi rek fekk fi jëmm ju baax ji lee di Sëriñ Tafsir Thiam. Mbokk yi, Sëriñ Tafsir dañuy daal di jox mu daal di nuyonteeg téléspectateur yu internet bu info réew mi, bu ko defee rek mën a dellu siwaat ci jotaay bi. Sëriñ Tafsir, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Waxdu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokk yi, bokki réew mi, bokki bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu si fi nga xam ne mooy télé info rewmi.com. Incha allah di leen fi nuyu, di leen sa bismillah, di leen incha allah nar a ànd ak yéen tey, ànd ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne bi incha allah mu baax la, ñu ànd ak moom si loo laaj yi mu nar a laaj, ñu ne si tontu incha allah. Lu si rafet ci Yàlla, lu si ñaaw si ñun la incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam ci nuyu sell yu tedd yi, Sëriñ Tafsir Thiam, mu mel ni dootuñu la présenté ci àdduna, nga yàgg liggéey liggéey gu am solo di dimbalante ak jaamu Yàlla yi. Sëriñ Tafsir, mu mel ni damay laaj ak yow ci buntu ubbi bi nga xam ne dafa am solo lool, askan wi tam mën ci gën a laajee biir, muy wàllu asraar. Asraar, nit ñi dañ ciy dégg naan la asraar, asraar, asraar. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo di ci def tabarkàlla lu baax, am ñoo xam ñu ngi koy jëfandikoo tamit ñoom dañ jëfandikoo bi safaan ba rek lañ ci gis. Bëggoon nañ xam asraar ak asraar lan moo ko tax a jóg ci kaw jamono.
Waaw, sëñ Muntaxa, asraar li ko tax a jóg mooy dimbale jaam Yàlla yi. Ndax ja nit ki bu amee soxla, li muy njëkk a def mooy day jaaxale, day jaaxale fu soxla bi di fajoo. Waaye heure bu xamee fu soxla bay fajoo, dafay noppalu, te bu soxla ba faju dafay am fitna. Asraar nag, borom xam-xam yi génnee ko ngir jullit bi jaaxle, xamul fu mu jëm, mu jaaree si asraar. Asraar ay secret la yu nit dajale, yii xaatim la, lii turu Yàlla. Turu Yàlla mooy cosaan wi, waaye turu Yàlla wi dañuy dem def ko comme ni nga xam jamono bii noonu la toll. Lii ñuy waxee ni weñ la, waaye tubaab bi ko liggéey ba mën a wax. Télé bii ñuy waxee ni weñ la, waaye tubaab bi ko liggéey ba mën a wax. Mag ñi itam bañ fekki turu Yàlla yi mu tegee lañ ko defar ba nga xam ne bii nit mën na saa jëriñu soxla. Lii ñu def ko xawaatim, lii ñu def ko talsam, lii ñu def ko leneen murabba, lii ñu dugal ko ci musallas, lii ñu dugal ko ci muxammas, lii ñu dugal ko ci musaddas, ba boo amee sa aajo da ngay ñëw rek ci li nga soxla, def ko noo ko defee rek, bu boobaa Yàlla fa ci aajo nga am ko. Asraar nag dafay defar, waaye dafay yàq. Mag ñu bëri defaroo nañ ci, defar nañ ci, waaye ñu bëri yàqoo nañ ci. Xoolal ki nga xam ne mooy Xaaruuna, àndoon ak Muusaa, ci asraar la yàqoo, ndax dafa amoon alal ba alal ja bëri ko, Yàlla ne inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa baqa alayhi, dafa bew. Wa aataynaahu minal kunuuzi maa inna mafaatihahu la tanuu bil usba ulul quwwa is qaalu xam laa tafrax inna Allaaha laa yuhibbul farihiina. Mu bew sa la yàqoo. Waaye xoolal Aasif bun Barqiya bi àndoon Suleymaan, si asraar la defaroo. Ndax bi ko xamee ne bi yonent Yàlla mu Suleymaan wax na kan moo ma mën a andi lal ba, ayyukum ya'tiini bi arshiha qabla an ya'tul muslimin, qaala ifriitun mina jinni. Benn jinni mooy jóg pour xamal na rawaan kon moo ëpp doole tur Yàlla, moo ëpp doole rawaan, ne man mën naa la ko andil bala ngaa jóg fi nga toog. Benn borom xam-xam jóg muy Aasif bun Barqiya, qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatika bi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Man danaa la ko andil bala nga xefe xippi. Balaa moo xefe xippi rek lal ba teg si kanam, te lal ba nee na gudd ñaay ba ak yaatuwaay ba mën na lu mat presque 60 mètres carré. Loolu nag indi ko si xefe xippi la ko indi. Kon nag xamal na asraar li mën a def. Léegi la dem ba asraar dootoo xamante lan lan, ndax ñi ko yor ñu mel ni man dañoo xam ne bi jaaruñ ci kaw yoon. Waaye asraar lépp la mën a def. Asraar jaasi la, asraar paaka la, asraar fetal la. Jaas paaka bii nga yor, boo ci reyee xar mi tey jii, sa kër ëllëg danañ kontaan, waaye boo ci jëmee ni sa kaso ba ngay fanaan, te benn paaka bi la. Noonu la nag asraar mel. Almet ci poche lay nekk, waaye boo ko kosee mën a taalab dëkk. Asraar noonu la mel, sekkare lay doon yoo xam ne bi da nga koy jëfandikoo ngir aaju, soo ko jëfandikoo Yàlla faj aaju bi incha allah. Dañ ciy def xalwa, di ci génne rawxaan, di ci génne xuddaam, di ci defee xalwa, di ci defee faju aaju yépp dañ koy defee asraar incha allah.
Waaw, Oustaz Sëriñ Tafsir Thiam, li ma bëggoon xam mooy asraar ci boppam, muy xawaatim, tudd nga ko léegi ci biir, ka nga xam ni xëy na mu jege la war a mu sori la, moo ko daggalee xaatim, ndax rawxaanam foofu mën nga ko téye fii defar ay mbiram ci asraar?
Gis nga asraar, xam ni ma la ko mën a misaal, gis nga téléphone bi weesul juróom-ñeent, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 la yem. Asraar itam foofu la yem, bayitu xas bayitam bayam yëpp, limam yëpp foofu la yem. Soo ko defee nag, ki ne tey ba nga ko composé rek, ka nekk Amérique téléphone bi dafa dem, ka nekk France dafa dem, ka nekk Espagne dafa dem. Noonu te Yàlla gën a gaaw. Damay wax ne toujours ki ne si bàmmeel nga di ko ñaan la wóolu dana àgg. Kon ka nekk France boo ko ñaan la nga war a wóolu dana àgg, parce que kii àggali ñaan yi kenn la, mooy Yàlla. Ki nekk ci bàmmeel moo ko yóbbul ñaan yi, ka nekk France moo ko yóbbul ñaan yi. Ki ne ci kaso nga di ko ñaan Yàlla bu mu génn, ki nekk France itam boo ko ñaan Yàlla, ki nekk Amérique ñaan Yàlla moo fa ne, nit ki new fa.
Yàlla moom ngay wax ne ko dimbale ma, fajal ma aaju diw sàngam, mu fajal aaju jooju. Ñu bëri dañuy jokkoo ñoom, ñoo xam ne ñi ngi ci kaso ci bitim réew, ñi ngi def lu nekk, waaye bañ leen ñaan la Yàlla, ñun teewul ñoo ko def, Yàlla moo ko def, Yàlla moo faj seen aaju, incha Allah mu faju, incha Allah.
Léegi li ma bëgg a xam foofu pour tëj, yaakaar naa ci wàllu xaatim rek mën nañ ci tëj jotaay bi. Li ma bëgg a wax mooy tey boo daggoon nit doomu aadama bi xaatim, nga xam ne xaatim bi jàpp na, yow fi nga toog, yow mi ko dagg sa bopp xam ne lii war naa jàpp, amoo ci sikk sàkk, nan la yan firnde moo la koy won?
Waaw, xaatim boo ko daggee dafa am yoon, heure boo koy dagg, am biddiw, am waxtu, am noo ko si kër. Boo ko si kër da nga yëg ne lii am lijaaba wala amul lijaaba, ndax am na foo xam ne boo fa defee cuuraay, bu fekkee da nga faa takk téere xaatim bi, xaatim bu lijaaba amee Yàlla rawaan dañuy yëngal téere bi, dañuy yëngal téere ba nga yëg ne yëg mi ngi. Bu fekkee lijaaba amul, dañ naan tekk téere bi day taxaw. Si nga xamee mandarga lijaaba am na si lii wala lijaaba amul si lii, wala nga tëdd guddi ñu wax na la lii li nga doon ñaan nangu na, loolu day am, lii nga doon ñaan nangu na, ñu wan la ko si biir xaatim gi, ñu wan la ko, wala Yàlla si bool li ñuy wax tafaul. Tafaul mooy yonent bi daan na ko def, di xeexe ji am daje xale ñu ne da ngeen gañe, day xam danañ gañe, wala ñu danañ leen gañe, ñu xam dañ leen gañe. Loolu itam dafay am si wàllu asraar, ngay ñaan ba mu yàgg nga dégg ko ne nangu na, nga dégg ko mandarga yi, nga dégg ko ne balu feta ba dal na, dégg ganaar gu yuuxu lay mandarga li jaabale, ku tissooli mandarga li jaabale, yëpp dafay am mandarga li jaabale yoo xam ne li nga doon ñaan xam nga nangu na, incha Allah na borom a si des.
Alhamdulilah. Ok sëriñ Tafsir, yaakaar naa buntu boobu leer na tabarkàlla. Ñu ñaar di ñëw ci wàllu, dañuy faral di dégg lu ci bare bare ci wàllu lu demee ni wàllu njabar, nga ci wax lu bare bare, mu nekk loo xam ne lu doy doy waar la. Tamit damay doy waar léeg-léeg nga gis koo xam ne dina demee ci njabar goo xamante ni dafay compliqué ci moom, maanaam day chronique ci moom, pour tegg ko du yomb. Waaye damay war a ñëw foofu laaj ndax Iblis mi yàq moom ci boppam la wala dafa am ay doom yoo xam ne ñoom lay yebal, ndax loolu tamit jaxase na ki askanu, maanaam askan bi daal seen xel jaxasoo na ci.
Waaw sëñ Muntaxa, li nga laaj lu wér la. Gis nga Yàlla dafa bind mbaax, bind mbon, fab mbaax teg ko si ñu baax ñi, teg ko si yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko séddaleel. Yonent bi xamul mbon, mbaax rek lay séddale. Fab mbon teg ko si Iblis ne ko séddaleel. Iblis ak ñi ànd ak moom ñëpp ñu bon rek la ñuy def, xamuñ mbaax. Iblis mosoo dégg ñu ne Iblis def lu baax lii, ndax moom li muy liggéey rek mooy réeral, pertal nit ñi, oo nit ñi na kaay leen dem si mooy Yàlla, bañ Yàlla, bañ yonent bi, bañ ñu baax ñëpp. Kon Iblis xamul mbaax, mbon rek la xam. Moom ay doomam itam xamuñ mbaax, mbon rek lañ xam. Kon si loolu dama si wax toujours ne waaw, kon doomi Iblis yi xamuñ mbaax, mbon lañ xam, nga ne doomi ko baax ki moom du xam mbaax. Iblis nag dafa am ay doom, ñeenti doom la am. Bu njëkk mi ngi tudd Miswat, képp ku njaalo moo la xiital si njaalo. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala ne ku njaalo nañ ko caw ay yar, ndax Miswat mooy yar. Kenn ki mi ngi tudd Daasim, képp ku am ayib, kon keneen képp koo xam da nga am problème, da ngay dugg ci dansin yeeg yooyu moo la fa dugal. Kenn ki mi ngi tudd Aawar, kenn ko képp ko oto këpp, oto yu këpp yeeg yëpp moom itam njabootam gi ñoo koy def, ak oto yi këpp, accident yi ngay dégg yëpp mi ngi tudd Aawar, ndax dafa pat fatt ki doo gis, mooy daal jàll bi loolu nga xam ne bi foo toll rek yaa ngi koy gis problème gi am si moom daa iman moom la. Keneen ki mi ngi tudd Zalna Buur, képp ko xam ne si marché bi lay dëkk, nit ki ñëw giñ billaahi wallaahi tallaahi lii 20 junni laa ko jëndoon, fekk junni la ko jëndoon, fekk moo la koy giñ loo, jaay nga sa alal, fen nga si, billaahi wallaahi tallaahi lii nangam laa ko amee, billaahi wallaahi tallaahi yow dama laa bëgg dimbale. Mooy dugg si xol nit ñi di leen jax-jaxal, jëkkër ak jabar ju xeex moom la, doom ak baay ju xeex moom la. Ñii nag ñii yónnee njabar dañ koy yónnee si njabootu ñi ak seeni doom, ñooñu ñooy def njabar. Nga xam ne bii kenn ku nekk kay yàq la muy yàq, xeeti yàq yi ñuy yàqee ñeenti façon yi la. Am na ko xam ne bu lay yàqal sa jëmm yëpp la yàq, mooy moom la ñu tuddee masul kulli. Am koo xam ne buy yàq genn wàllu yaram wi lay yàq, day paralysé loo genn wàllu yaram wi, ñu tuddee ko masul jus yi. Am koo xam ne buy yàq lépp lay yàq, dafay daa iman laal gi mu lay laal daa iman la, foo toll doo xiqi. Am na ko xam day daanu par temps, waaye am na ko xam du xiqi, heure bu ne mi ngi daanu. Am na ko xam ne masu taayif la, kuréel bi day ñëw si kër gi yëpp, ñi fi nekk ñëpp mën leen problème, ku fi juddoo rek am nga problème. Ñoom feneen façon yi la ñuy def. Lii waral nag ñuy defal nii nit ñeent ñaar lii la ko waral mooy dañ lay jinni ji daf lay bëgg, yow jigéen ji nga jégalu, bëgg laa ngoro, nob la, dugal si yow lu boppam, dugg sa bopp nga am problème. Wala lan la, dangaa dëkk foo xam jinne fa nekk, dangaa jaar si ko jinne sa doom de kër gi nga nekk. Moo tax kër boo koy sanc demal ñaan lu fa def fay tegtal bala fa nekk tuxu, waaye déedéet nit ñi duñ ko def. Booy jël jabar ñaan lu si ba li ànd ak moom deñ, boo jëndee oto noonu def si noonu, li nga dem deñ, place ba nga nekk def si noonu, bu dul loolu ëllëg seytaan day ñëw yàq sa loolu la ñu tuddee masakul. Su ko defee nag njabar yi, xeeti njabar yi ñuy njabar nag doomu aadama, ñoom bu ñëwee façon yi lañ leen njabar. Li ñuy wax takk xala ñoom ñoo koy def.
Kon takk xala bi moom ma foo ni nit kee koy neex wala soxna see koy def ak yooyu.
Xam nga ni ma la mën a misaale tey, man su ma ñaanoon Yàlla ndax maay dem di nangul ñaan Yàlla moo koy nangul. Kii def lu bon itam mënu koo nangul, day koy jox seytaan yi, seytaan yi koy def. Dégg nga wax ji?
Muy mel mooy la takkala xaqam yara dal nga xam ne aqim koo xam ne bi doom ju mu am mu yàqu, ñoom ñoo koy def. Dañuy dugg si biir jigéen yàq la fa nekk, loolu aqim ko doon. Nit ki nga xam ne heure buy ànd ak soxnaam, soxnaam du am bànneex, moom du am bànneex, ñoom ñoo koy def, ñooy dox ci diggante bi. Ñu tuddee ko sunu atul xasaf. Mahabba bi nga xam ne bi nit ki day bëgg nit ki ba du am sago ci moom, day am lu nekk nag. Am na kon sàngara ko tele xañ jàmmam, am koo xam ne cigarette, am koo xam ne jigéen, am koo xam ne làmb, loola du sago ba dootu sa am sago ba mu xañal ko léppam. Loolu njabar da koy def. Dañ la see xiirtal, am ko xam dañ koy xiirtal sàngara, am ko xam dañ koy xiirtal cigarette, am ko xam ne bi jigéen joo xam ne dafay def nopp seen diggante ba nga xam ne dootu am sago ci moom, wala góor gu ko def, loolu ñu tuddee sihru tawli. Am lu ñuy tuddee sihru tafriix, diggante jëkkër ak jabar, teqale leen seen diggante mu gaaw, loolu seytaane yoo koy def. Am loo xam ne bi as sudaa daay man moo xam foo toll bopp baa ngi métti, waaye danaa dee, waaye danaa dee, loolu ñoom ñoo fay sànni ngelaw, ngelaw way ni si biiram, su ko defee daay man muy néew. Am lu ñu tuddee sudaaw nisfi, genn wàllu bopp bi dañ koy xaaj ci digg bi, bopp bi genn wàll gi rek di métti ànd ak bët yi, loolu ñoom ñoo koy def. Am lu ñu tuddee sihru xayul, mooy foo toll dafa am looy jeneer, looy xool mu ne sa kanam di la yàqal, fekk loola du dara, heure booy julli da nga koy gis. Am lu ñu tuddee sihrul marat, feebar daa iman mu ne dëkk, bu demee hôpital scanner lu ne mu def ko, rajo du gis dara, kooku fekk maradu daa im lañ ko def. Am lu ñu tuddee sihrul awaatif, luy wax ak yow foo toll yaa ngi dégg mi ngi kàddu te li muy wax dara du ci baax ne sa xel mi, te fekk ñoom ñoo ko def. Dañuy yebal nit fii ba Amérique, gis naa koo xam ne bi nee na ma Amérique lañ ma fekk sama buntu kër solo ma ngelaw ba mu dellu si borom bi kër gi fii, nee na ba léegi ñu ngi koy xool. Am ñoo xam ne Italie, am ñoo xam ne France, nit day toog fii li muy def def li muy def yàqal. Waaye comme gëmuñ dara, gëmatuñ alquran, takkatuñ téere, gëmatuñ yàlla, sangootuñ yàlla, na baax na, bàyyi leen seytaane, seytaane di leen def leen neex. Waaw, sirul junuun, dof loo nit, ñoom ñoo koy def. Loolu moo ci gën a xam naa nit ñëpp xam nañ dof moom, dof moom jinne koy def, loolu mu werantuñ ko. Leneen li ci def yëpp dañuy werante, waaye lu mu werantuñ ko. Waaw, am lu ñuy tuddee siru tatil si wàcc, jigéen ju toog du mën a am jëkkër, fu mu toll du am jëkkër, kooku bëgg si ñëw dem, ñoom ñoo koy def. Am loo xam ne bi li ñuy wax naawtal nit ki mu dem, jinne yi dañ koy def. Am lu ñuy wax tasbit, toogaloo nit ki daa iman ci kanam mu toog du mën a bouger fi mu toog, ñoom dañ koy def. Atta bawali bi xayri iraadi, nga xam ne fu mu toll borom day sawlal, àndoo da koy def. At bool bi xayri iraadi. At taqawul, koo xam ne fu mu toll di wax, am na koo xam du xam lu muy wax, am na koo xam ne bi ci politique bi dafa wax ba jéppi ko.
Waaw, dafa da ngay dégg ñoo xam ne leen ñu wax ñu ne wax na lu ëpp te xamee wuñ ko woon lii.
Voilà, dañ ko see xiirtal. Waaw, am lu ñuy tudd sàmmut, nga xam ne borom dañ koy noppiloo, du mën a wax dara, day gis dëgg ci kër waaye du mën a wax, moom kay jabar ji da koo not, du mën a wax dara, lu ñu def itam baax na. Lii yëpp saytaan yi dañ koy def, te lii yëpp bu ko borom def du ànd ak sagoom, du ci mën dara. Am loo xam ne bi njabar boo xam ne tàggat la ñuy def borom ba mu nooyi ci gannaawam, lim lay def loo baaxut, mënoo ci dara, waaye force nga def ko. Jigéen da koy def góor, góor da koy def jigéen. Ah, na ma yàlla jégal te baaxal ma, sëriñ si dañ koy def taalibe. Ah, ma wax boobu ma jégalu. Njaati gi dañ koy def seen surga yi, nga xam ne borom du génn kër gi, surga bi dafa baax si yow, nga def ko du génn kër gi, du dem fenn. Loolu dañ koy def, yàlla nu yàlla jégal ci loolu. Am lu ñuy tuddee seeru taslim, nga xam ne borom lu mu la wax baax na, doo bañ dara incha allah. Njabar yi, xeeti njabar yi, am lu ñuy wax mahabba, nga xam ne daa iman kii mënoo ko muñal, foo ko gisute am problème, lu mu laaj nga jox ko.
Dégg nga de.
Loolu dañ koy def, te lii yëpp nit ñi dañoo am ñàkk fu la fayda, ma nga xam ne lii yëpp dañ leen koy def waaye xamuñ fu ñu jëm. Kon Sëñ Muntaxa.
Xamuñ fi ñu jëm. Waa kay sëñ Tafsir, fi may daanale ci li nga wax nii yëpp, te lii nekk tamit jafe-jafe muy jàngoro askan wi nga xam mu ngi dal seen kaw, lan mooy solution bi ginnaaw sëriñ Tafsir bu?
Ñun daal li may wax toujours dama ne ñiy yàq comme ñi ngi yàq nga ne kenn warta defar, fu ñuy jëm? Ñun fi dañ fay nekk fi pour defar, samp suñ daara pour defar, def pharmacien pour defar, def benn place boo xam ne daara joo xam ne defar rek lañ fa nekkee, ku yàqu boo ñëw ñu defar la incha allah.
Alhamdulilah, tabarkàlla.
Waaw.
Sëñ Tafsir, mel ni waxtu bi dab nañu, waaye mënta ñàkk ci ma laaj la ci turu yàlla bi nga xam ne moo gën a fort, nga baaxee ko askan wi, loolu bëggoon nañ koo xam, mel ni waxtu bi dab nañu.
Waaw, baax nag, xam naa comme waxtu wi dab nañu, nit ñuy jox leen adresse bi, su ko defee ñu wax tur yàlla bu ak tur yàlla bi ñu lay jox mooy Allah moo ci gën a fort, waaye dañ ciy wax li si ay secret yi ci nekk incha allah ci kanam tuuti boo joxe adresse nit ñi ba pare incha allah.
Tabarkàlla. Jërëjëf téléspectateur bu internet bu info rewmi.com, mu mel ni dégg ngeen ni ko sëriñ Tafsir Thiam waxee, ñu di ko santaat beneen yoon. Balaa ñoo def dañu ngi koy bàyyi rek mu tàggatoo ak téléspectateurs yi, bu ko defee incha allah ñu mën leen daal di jox li nga xam ne moo di adresse bi. Lan ngay tàggatu?
Waaw, ñu ngi tàggatoo rek incha allah, mooy nit ki boo jàqee demal si yàlla. Jullit yàlla mooy wéeruwaayam. Jullit bu mu def kenn wéeruwaay ku du yàlla, waaye ñaanal ñaan lu saraxe. Yonent bi nee na seeni balaa na ngeen leen ne paree ñaan ak ñaanlu, aidul bala bi du'a wa sadaqa, ñaan ak sarax. Waaw, daawu mardaakum bi du'a wa sadaqa. Ku feebar na nga saraxe, na nga ñaan. Soo defee lii incha allah, wéeru si yàlla, di jàng alquran, di julli waxtu yu juróom, di def li yàlla santaane, yàlla mën la musal si yu bëri, même buñ la ko defee du agsi wala bu agsi du am doole.
Tabarkàlla.
Kon ñu ngi leen nuyu di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf téléspectateur yu internet bu info réew mi point com, di santaat bu baax a baax Sëriñ Tafsir Thiam rek. Mbokk yi, moom la ñuy fekk si waatoon fii ci Parcelles Assainies unité 12 en face terminus Tata 2 26 bi wala 25 bi itam. Waaye itam boo ñëwee ba ci école publique bu unité 12 rek, daanaka di egg si ngeen si diwaanam. Numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak moom 77 la 370 26 88 wala beneen numéro bi 70 707 18 18. Mbokk yi, di nuyuwaat mboolem équipe technique bu info réew mi point com. Mbokk yi, ci wàllu éclairage bi ak caméra bi sëriñ Baye Sidi, ci wàllu éclairage bi ak caméra bi, waaye tamit ci wàllu réalisation bi ak montage bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalib bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon la ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.